Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Fi seene liggéeyal borom Tuubaa, barke borom Tuubaa. Hamdi wa sukri liman kulli bisaara lahu ridan doona soxtin inda sarsaara. Hamdi wa sukri liman kulli bisaara lahu ridan doona soxtin inda sarsaara. Hamdi wa sukri liman kulli bisaara lahu ridan doona soxtin inda sarsaara. Law sanaa'i wa ridwaani bila sixatina musxaadani min bani daymaana ansaara. Lillahi kulli lada axbaaru makrumatan min artalna wa fi xajaab maman saara. Inna allazina ila sarsara xad xasado faddum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi siiri wal jaari kay tannu masayaaka. Barke borom Tuuba.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ginnaaw buñ leen nuyoo, siyaare leen, ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke lool, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal aw fan wu gudd ba naal wi mu naanal maamam ja Seexul Xaddim mu def ci lu kawe njortam. Ci leen di jaare di siyaare bu baax Sëriñ Saalihu Touré, di ko ñaanal aw fan wu gudd lool te wér. Di ko ñaanal kan Sëriñ Lamine Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina, noo ngi koy ñaanal bu baax ak fan wu gudd. Ku dégg xasaayit yi nu ubbee, nga xam ne bis bi ñu laan def, nga xam ne Makaarimal Axlaax sunu daayira bi noo koy def, bis bi yegg seeti na. Bis bi kañ la? Le 27 juin bi lañ koy amal fii ci Touba Hersent. Bis bi le 27 juin lay doon. Nu di ci woo mbokki taalibe yépp, fépp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulillah, ni ngi lay woo ci bis bi. Bis bi nag ni ngi ciy jiital kii nga xam ni mooy njiital daayira bi, muy Serigne Mara Ngom, di ko ñaanal tawfiixi Serigne Touba, léegi li muy yéene daayira bi mu defe ko lu kawe njortam. Ci ñoonu nag lañ daal di tàbbee ci biir mbooloo mi, daal di jox sëñ Moustapha Xasida mu daal di leeral li nga xamante ni nii mooy daayira yi nga xam ne ni ngi nekk ci Thiès te yëkkati xasaayiti sëñ Touba yi, mu def ab wooteem. Sëñ Moustapha Diop, bisimilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen nuyoo, di leen siyaar, mbooleem li wër diwaanu Thiès ak mbooleem Sénégal, di leen siyaar bu baax a baax te di leen fàttali sunu bis bi nga xam ni dellu si na, ñu war koo amal ci le 27 juin, di tombeek dimanche. Kon ñi ngi waxee ci turu jëwriñ Serigne Mbacke Madina Ngom, muy jëwriñu daara Makaarimal Axlaa, di ko ñaanal lépp loo xam ni mébét na ko rek ci daara ji, Yàlla na ko suñu borom defal loo xam ni lu kawe njort lay doon, te mu ànd kook mbooleem daara ji yépp. Di wax tamit ci turu conservatoire, njiital conservatoire di Serigne Fallou Seck, Serigne Ibrahima Samb, Serigne Khadim Diouf, Serigne Bay Lay, Serigne Khadim Seck, di wax ci seen tur. Xanaa di woo mbooleem koo xam ni daara nga te nekk fii ci diwaanu Thiès ak mbooleem Sénégal rek, ndax bis bi nit ñi danañ jóge ci gox yoo xam ne yu fasantikoo lay doon, ndax yemul ci diwaanu Thiès rek, waaw, ci mbooleem Sénégal ak képp koo xam ni mi ngi dégg kàddu gi, nga di jullit, rawatina nga di murit. Kon ñu ngi ciy woo mbooleem képp kuy jullit, rawatina ku di murit nag, ndax tey Serigne Touba de du am murit rek la doon liggéeyal. Waaw, yaakaar naa mbooleem monde entier bi yëpp lim doon def ñoom ñoo tax. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo ñëpp, dale ko ci njiital Majmahun Nurayni muy Serigne Khadim Fall. Majmahun Nurayni, daara Majmahun Nurayni, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Serigne Khadim Fall di kenn koo xam ni moom it jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax a baax, di ñu tette nekk suñu ginnaaw.
Xanaa di woo daayira Ahmadou Mohniyan bu àngal Sëñ Fàllu, ñu ngi leen woo ci bis bu baax a baax. Woo daayira Tasawudu Subaan bu Madina Fall, ñoom it ñu ngi leen woo ci bis bu baax a baax. Daayira Hizbut Tarqiyyah bu Thiès, ñu ngi leen woo ci bis bu baax a baax a baax, ak mbooleem daayira boo xam ne daal nekk na ci biir Thiès ak it lu nekkul biir Thiès. Mu mel ni bis bi daal, képp koo xam ni carte yi exul ci yow rek, na nga xam ni boo dégg suñu kàddu rek, waaw, na nga xam ni woote bi moom mooy sa woote. Waaw, moom daal ñu ngi ciy woo ñëpp, waaw, bàyyiwuñu kenn. Waaw, muy tombeek le 27 juin, waaw, di tombeek dimanche, ñu ngi ciy woo ñëpp. Kon ñu ngi ciy woo mbooleem jàngkatu aw yi ak ñi nga xam ne dañuy fare ci njàngum rajas ak ci njàngum kuréel, ñëpp ñu ngi leen ciy woo te xam ni bis bi seen bis la, nañ ko waaj bu baax a baax a baax a baax.
Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfe borom Tuubaa, njarawle ko Cheikh Ibrahima Lam Fall. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk taalibe yi, waaye ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ak siyaar bi ci Serigne Mountakha Bassirou, moom mi fi nekkal Serigne Touba. Waaye ñu ngi siyaaraat bu baax tamit Cheikh Jëmm Fall, moom mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Lam Fall, di képp kuy Baye Fall. Ñuy yëgle nag bis bi nga xamante ni nii mooy suñu bisu cant gi nekk le 27, waaye di ànd ak ñaari bis yoo xamante ni nii dañ ko koy waajale. Benn bi nekk guddik àjjuma, ñu ci ànd ak waa Wildaanu Muxalladun, muy taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yi nga xam ne ñoo nekk Thiès, ci njiital jëwriñ Moustapha mi nekk Ngent, waaye tamit ci njiital jëwriñ ji nga xam ne moo nekk fii ci R100, muy Seydina Omar Diaw. Kon bis boobu ñu ngi ci woo ñëpp, muy guddik àjjuma googu di tombeek le 24, nekk wàccaay cant gi. Kon ñoo ngi ciy woo képp koo xamante ni nii Baay Daaru nga wala Baay Faal nga wala da ngay dund Zikrullah, ñoo ngi lay woo ci bis boobu nga ñëw ñu sant ci Cheikhul Khadim, ndax lépp ci wàccaay bi la rek. Waaye duñ ci jógee tamit ñuy taxawal bis boo xamante ni nii ñu ngi ko jagleel Cheikh Ibrahima Lam Fall, muy bisu 26, mooy duñ ne suba la cant gi. Bis boobu nag ñu ngi ciy woo képp koo xam ne Baay Faal nga te nekk Thiès wala nga nekk sax gox boo xam ne du Thiès, maam ci Sénégal, ñu ngi lay woo ci bisub Cheikh Ibrahima Lam Fall boobu. Waaye nag di jiital woote boobu, di ci jiital waa Madina Fall, ku ci mel ni sëñ Cheikh Lo, ñu ngi ko ci woo bu baax, moom mi nga xam ne wëlëre la ak Serigne Lamine Bara Mbacké. Waaye tamit di woo waa kër sëñ Lamine Bara Mbacké yëpp, Baye Fall sëñ Lamine yi, ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Maam dinañ ko taxawee nag ci wàllum Sam Fall, waaye tamit nañ ko taxawee tamit ci wàllum xiin. Kon ñu waajal ko rek te xam ni moom bisub Cheikh Ibrahima moom daa war a yëngu te day yëngu incha Allah. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Auzubillahi mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen yëgal nag suñu daayira bi nga xam ni mooy daayira Makaarimal Axlaa, ñoo am cant bi ñuy amal fii le 27 juin fii R100 xël gi premier doo daan. Ñi ngi ko yëgal mbokk taalibe yëpp, waa Thiès yëpp ñu ngi leen ko yëgal. Bépp daayira bu nekk ci biir Thiès, daayira Maam Jaare, ñu ngi leen ko yëgal ci ndigalu meer Jaara Sarr. Ñu ngi ko yëgal daayira meer Ña nga Faal marché xël ga, di ko yëgal suñu yaay yëpp, ku ci mel ni yaay meer Kumba Diouf, suñu yaay Caama Galas, meer Fat Caam Ngànna, suñu yaay Ndaak Aan, meer Ñogos, meer Seynabou Diop. Di ko yëgal Tan Mbaaco, meer Biti Saar, soxna Faatu Wañ, soxna Ami Jàmm gën. Di ko yëgal mbokki taalibe yëpp, soxna Naata, meer Ja ak bépp meer bu nekk ci koñ bi, ñu ngi la ko yëgal. Di ñaan ngeen teew ci bis bi, jàpp ci comme ni ngeen ci daan jàppee, ndax bis bi seen bis la. Bu bis bi ñëwee da ngeen ciy taxaw, jàppaleen ci bis bi ba mu egg. Kon ñu ngi leen di ñaan ni ngeen ko daan defee rek ngeen defe ko noonu, jàpp ci bis bi ba mu egg. Di woo mbokki taalibe yëpp, di woo daayira ci Thiès yëpp, daayira R100, daayira Sampaate, daayira Daaru Salaam, fépp fu daayira nekk rek ci biir Thiès ñu ngi la koy yëgal tey sàkku seen teewaay ci bis bi. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn, ñu ngi koy yëgal ñëpp.
Bisimilah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di ci teg Sëriñ Saalihu Touré, jàmbaaram ji nga xamante ni moo nekk Thiès, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ci teg it Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara moom Sëriñ Mbàkke Madina, di ci teg it Sëriñ Xaadim Lo Gaydel ak mbooleem kilifa goo xamante ni mu ngi ci biir Thiès ak li ko wër. Di siyaare bu baax it suñu baay, baay Abdou Thiam, Di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi lool. Muy mel ni mooy bàyyi mbooloo mi te Serigne Saliou Touré boole woon ñu ak moom. Muy mel ni it ni ko mbokki taalibe yi waxee rek lañ ciy dellu si ci lu gàtt, ndax li matoon a wax yépp wax nañ ko. Waaye bis bi day bis boo xamante ni bis bu nu ñor la, muy dëppoog la 27 incha allahu rabbi. Ñu koy amal nag ñun waa daaira Makaarimal Axlaaq, di ci sant kan? Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mi nga xamante ni kat yi maanaam néew nañ lool ci sant ko, waaye it lott nañu lool ci sant ko, ndax dañoo defal loo xamante ni sant ko mënuñu ko, waaye it danañ jéem suñu kéem kàttan. Kon cant googu nag, lott gin ci lott moo tax ñuy woo mbooleem àdduna, di woo mbooleem Sénégal, di woo mbooleem Thiès ak li ko wër, ngir ñu ñëw santale ñu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di ci comme ni ko mbokki taalibe yi waxee nag, bis bi war a tàmbali ni ki 8 heures bu nu xëyee ci njàngum Nuuru Daarayni, yëkkati rajas ak wàcce kaamilu alxuraan ak durus xasida yi, wéyalee ko noonu ci wàllum kuréel ak rajas ba mu guddi lool. Bu ñu àggee ca guddi ga nag, donte du bis buy fanaan, waaye ñu ngi ci fas yéene ànd ak Serigne Moustapha Seck, Serigne Mbay Mbub, lu jëm ci wàllum waxtaan wi Serigne Gana Mesere lañ ci fas yéene àndal. Mu doon bis boo xamante ni mënuñu koo tënk sax ci presse, waaye yaatal rek lañ ci jublu ngir ñëpp mën koo bàyyi xel. Waaw, mu mel ni liggéey bi nag dañ ciy ànd ak suñuy magi taalibe ak suñuy wayjur ci biir ci yu jigéen. Buñ ci jiitalee suñu yaay mère Diarra Sarr, suñu yaay Kumba Diouf ak mbooleem soxna yi nga xamante ni ñu ngi ci biir daara ji, seen jëwriñ Corongom ak mbooleem soxna yi ci liggéey bi yëpp rek, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Lu jëm ci wàllum góor yàlla yi it, buñ ci tuddee sëriñ Assane Ngom, sëriñ Adam Mbeng, sëriñ Xaadim Caam ak mbooleem jëwriñ yi nga xamante ni ñu ngi ci biir liggéey bi te amaana sax feeñuñu. Waaye it di woo bu baax a baax a baax a baax waa Majmahun Nurayni ci njiital sëriñ Xaadim Fall. Waaye it di woo bu baax a baax a baax waa Xidmatul Xadim ci njiital Seydina Aline Diop ak mbooleem fédération bi yëpp rek. Ñu ngi leen di woo ci bis bi, di wax ni bésub sëriñ bi la. Ñu ngi ci woo mbooleem murit, di ci woo mbooleem jullit. Waaw, bokk na ci ñi koy taxawee it sëriñ Moustapha Ñing, sëriñ Morma Samba, sëriñ Xaban Guèye, sëriñ Xaadim Akasa ak mboolem jàngkat yoo xamante ni ñu ngi ci biir Thiès rek, ndax buñ limee dañuy juum. Waaw, mboolem jàngkat yi nekk ci biir Thiès rek ñu ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñ kenn, sëriñ Ousseynou Ndiaye, sëriñ Xaban Guèye, ñëpp rek. Waaw, kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم. يوم عرفات بلسس يسر لي ميسر العسير، ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير، ما اختاره لي بلا مسير. ولى اللعين لسواي مدبرا، بما على ظهري يدوم دبرا. مخات والجه المكاره ليا، باق قبا بذكره وهو ليا. لا يتوجه لنحوي متعب، عني مقد مكاره وتعب. سعادتي بغير مخو كتبت، وكوني العبد الخديم قد ثبت. شكر لي ميسر العسير، ما اختاره لي بلا مثير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addiya Borom Tuuba.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.